Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokkum jullit, mbokkum taalibe moo leen di nuyu, di jotal ay baat jëmee ko ci mboolo mi nga xam ni ñoo aju ci daara Xidmatul Xadim bi nga xam ni seen jubluwaay yëpp mooy jaamu Yàlla ak liggéey, waaye seen jubluwaay bépp mooy bokk ci ñi sëriñ bi jaboote. Te sëriñ bi ñi mu jaboote mooy ñi tegu ci li Yàlla santaane, tey daw aaye ya, tey sàkku ab yóbbal ëllëg ci pencum Yàlla, fekk ñu mën a gërëmanteeg seen borom ci lum leen digal ñu def ko ak lum leen tere ñu bàyyi ko. Di kuréel goo xam ni ay jullit lañu, di ay murit, tudd Xidmatul Xadim, waaye nag di njabootu Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ni Cheikhul Xadim moo ko doyloo woon ci léppam ba def ko loxol ndeyjooram. Loxom ndeyjoor nag am na solo lool, ndax ñi nga gën a néew seen kàttan, koo ci dindi loxom ndeyjooram rek, boo moytuwul ko gën a yaafus ca mbindeef ya wala ca nit ña mën na koo ñeme. Kon loxo lu am solo la, rawatina bam ndeyjoor. Yàlla def mbooloo moomu nu àndoon ak ñoom sumb néegub Yàlla, tàmbali ko ci fondement ba ba ni fondement ba jeexee, ñu jublu ca sëkk ba ba nim jeexee, jublu ci élévation bi ba namu raase, ñu yegg ci coulage ba. Yàlla may nu nu kuule ko ci jàmm. Loolu lépp noo ngi ciy sant Yàlla mi nga xam ne moom telewul dara, moom mi nu may kattan gi, may nu fekkee gi ak tal gi ba nu bokk ci ñi ko teewe, ba noppi def ci seenu ñaq, def ci seen kattan, def ci seen xalaat, def ci seen wërsëg. Woccuñu ko, ndax ku tabaxal Yàlla benn nekk, maam bi maanaa ku tabaxal Yàlla jàkka, Yàlla dana la tabaxal ëllëg barab ca àjjana. Te it képp koo xam ne jël nga sa koom mbaa sa alal def ko ci yoonu Yàlla, ëllëg borom bi dana ko ful fay la ko. Kaddu yi nag du kaddu yi lenn lu dul jubluwaay bi daal mooy jaajëfal murid yi ak mbooloo mi teewoon yépp, bokki jullit yi ak fu ñu mën a bàyyi ko, xamal leen ne woo nañ leen ci lislaam te dënneerlu wuñ woote boobee, wuy si nañ ko. Yàlla may nañu ndam ca la taxoon ñu daje fa, muy kuule jumaa ji. Amaat ndool leen te mooy seetal la wër jumaa ja, leeral ko. Kon nag noo ngi jaajëfal jëwriñ yi ak mbooloo yi topp ci seen ginnaaw, ak mboole seen cheikhul murabbi yi, ak mboole seen soppe yi ak wëllëre yi, ak ñi nga xam ne lu baax rek lañ bëgg te sopp nu te Yàlla rek tax, ak sun jëmm ji li ñuy xeebu xeebu. Kon nag noo ngi leen di wax ni wet googu noppi nañ ca. Kon ñoo ngi jublu ci yi ci topp, muy li aju ci xubba bi ak soroor yi. Bu noppee nag ñu jëm ci li tudd finition yi, muy karole ba ak la aja raax ak pentiir ak ya ca aju yëpp, ak defar biir gi taaral ko. Loolu lépp yitte la moo ne ci kanam. Ñaan Yàlla mi nu may ñu def tàmbali bi, Yàlla moomu defal nu tàmbali boobee nekk mubaarakul ibtida, tàmbali barkeel. Waaye nanu ko Yàlla mayaat nu fekkee buy sotti mu nekk maymunatul intiha. Yàlla mën na ko te tëliwu ko. Noo ngi koy ñaan di ko dagaan mu may nu ab tàmbali, waaye mu may nu ak yeggal boo xam ne du am menn ndog, du am menn ndab. Yàlla dàq ca lépp lu yàq. Moom mi nga xam ni mën naa fekk lu yàq mu seppi ko, sànni ko fu mu dul yàqee dara. Yàlla na ko def te barkeel yëngutu yi, barkeelal nu barab yi ak njaboot yi. Yàlla sàmm nu, defal nu jàmm ci àddina, defal nu jàmm ci àllaaxira, defal nu ak mucc. Te am nañ ko ba noppi. Yàlla gën a baawal wërsëg yi, yaatal ko te lewal ko te sellal ko, Bañ gën ko cee mën a jaamu, gën ko cee mën a liggéeyal, sàmm ci sunu ngor. Ñi ngi sant ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew, boole seen jëwriñ yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.